Si sa xeloo ni set set si sa jëfoo ni set.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, deet leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu. Ñu ngi ak yéen ak Penco, ñu tàmbalee waxtaan wi ànd ceeg auditeurs yi, Abdou Thiam, ci numéro yi nga xam ne moom la ñu woote saa su ne. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, imam.
Waaw, sëñ Mbacke.
Mbacke Ndiaye.
Ab taalibe rek baax na.
Waaye déedéet, waaye baax taalibe mooy lépp de.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Da nga def.
Ça va bien.
Maa ngi lay ziar di ci àjjuma ji ak ci weeru koor.
Jërëjëf Faye Ndiaye.
Ñaan Yàlla jàmm dolli ko ci réew mi.
Jërëjëf.
Di ñaanal suñu mbokk chrétien yi nga xam ñoom ci lañ ci génn bërki démb. Ñëpp ànd rek ñaanal réew mi.
Amiin, amiin.
Mais man daal dafa am leen luy xew ci biir réew mi, rawatina ci Ndakaaru. Muy mu lu ma metti bopp metti di yem. Muy xale yu tuuti yi nga xam ne dañ leen di exploité ci mbedd mi. Ñu comprendre bu baax nag, waxuma ay ndongo daara, waxuma ay taalibe, parce que ñëpp ay doomu daara lañu. Ah, man bokk. Ak yow it xam naa ci nga bokk. Mais dafa am ñoo nga xam ne xale yu am 2 at, 3 at, 5 at, gaa bari 6, 7 at. Ngay gis surtout ji ci ëpp nag ay jigéen leen di yore.
Lu leer nga wax, dañ koy gis ci mbedd yi.
Tàng jër. Wala mu sedd seddaay bu metti. Du ñu lekk, du ñu naan. Weer leen ci mbedd mi ngir di leen yalwaane.
Parfois tax ñu lay dogale téye sa loxo.
Voilà. Am na sax ñuy wax ni am na ci ñuy louer ay xale. Di fay 1000 francs wala 2000 francs par jour. Bu ñu yalwaanee ba ngoon, bu ñu demee versé fay seeni waajur. Maanaam am na ci ñoo xale yoo xam ne juruñu leen. Mais dañ leen di louer pour di leen yalwaane. Mais boo rombee nit ñi di weere ci mbedd mi, lu naaj tàng tàng tàng, nga gis ñii ñu tëral leen, ñii taxaw lu ñu sol dal.
Pourtant nag, doguma la, sëñ Mbacke, xëy na yaa ko wax tey, mais yàgg na de. Nit ñaa ko gis de.
Yàgg na, bien sûr.
Xëy na nag léegi nga war a wax, mais yàgg na de.
Xam nga li ma ci metti muy kilifa yi ci war a wax, kenn waxu ci. Man mën naa tolérer nit kuy yalwaan. Ma yow mi mag, lu la neex defal. Foo bëgg a dem demal, loo bëgg a def defal. Sa diggante la ak sa bopp, sa diggante ak Yàlla. Mais xale yi ay muuminu Yàlla lañu. Ñii ngi nàmp, ñii di soog a fer. Ñu gàddu leen, weer leen ci mbedd mi. May lancer un appel aux autorités. Tàmbalee ci ministre bi nga xam moo yore ndaw ñi. Ba ci le gouverneur de la région de Dakar. Kooku nga xam ne wax dëgg Yàlla damay rafetlu dalam, parce que du benn yoon, du ñaari yoon. Mi ngi tàmbalee daaw ci Covid bi bi mu amee. Ànd na ma ñoom oustaz Ndiaga Seck, ñu dem seeti ko, waxtaan ak moom. Boobu ñu ngi tëj jumaa yi. Mu am taxawaay bu rafet bu mu ci am. Booba léegi vraiment ma gis liggéey bu am solo bu muy def au niveau de Dakar. Mais lii dañ ko ci war a boole, dafa jiitu sax ci combat bi. Parce que xale bu xamul dara dara dara, boo ko waccoon tey ni ko demal ci boutique bi, munu fa dem. Léeg-léeg sax xale yu munul dox lañu. Kenn protégé wu leen, dérangé wul kenn. Ñëpp jël romb droite et gauche. Wax dëgg Yàlla metti na ma. Da nga di jullit ga te boo woon jullit sax di nit ko am nga xol di santi da.
Loolu kay, même le président, il est interpellé.
Mais bien sûr.
C'est lui qui est interpellé.
Mais président lu ci nekk daf ko dénk ay nit. Ñooña di ko rendre compte xëy na. Donc ñëpp, toutes les autres du pays, du sax autorité, ñun ñëpp Sénégalais, nous sommes interpellés. Mbir moomu daal, wax dëgg Yàlla, bëgg naa ñu jóg ci ak luñ ci mën jóge saafara ko. Maa ngi jégalu baax, yàgg yàgg ci am.
Jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Mu nag lu doy waar, xale yi moom ñu ngi ci mbedd bi di ci di tambambalu lu doy waar. Ñu ngi leen di gis nag, xëy na nag wax dafa jot nag. Abdou Thiam, am na keneen ku nekk ci ligne bi. Ñu salaamaaleykum. Allo. Allo.
Allo, oui.
Oui, ñu ngi lay ziar.
RFM.
Waaw.
Seydou Nourou.
Waaw.
El Hadj Aliou Ndilane Guédiawaye Sam Notaire.
Ana waa Guédiawaye, ngi ci jàmm?
Guédiawaye ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lay ziar bu baax, waa HLM Guédiawaye ak waa Daaru Xan.
Jërëjëf, maa leen ziar bu baax a baax, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw.
Man dama bëggoon wax ak waa Sénégal. Ak fi jamono toll. Ak jamono bi nga xam ne tey ñu ngi laam-laamee mbirum candidat. Man de, Seydou Nourou, man excellence président de la République Macky Sall mooy suma candidat. Ndax dama ko teg ci ay leer. Parce que moom ci bu jëm boppam, yoon may na ko.
Te ñu lan te ñu waxtaanee leen lu dul yi ngir Yàlla.
Waaw, dama jàpp ne tey amul thème de, te man dama jàpp ne man sama xalaat lay wax.
Waaw, kon demal.
Waaw, parce que man li tax ma wax loolu, lu dul jàmm jàmm ko, ndax tamit nit ki boo ko bëggee xañ droit am, Droit yooyu am na ñu nga xam tey da leen di gaañ. Moo tax nga jàpp ne fi jamono toll, except mooy ne mu ngi mel ne tey, Seydou Nourou, ñu tegal ñu ko, ñu commencé di lekk ba sori, ñu bëgg a rocc bool bi tegal ñu mbaxalu Saalum. Dëgg la, màggee Saalum Saalum laa, bëgg naa mbaxal lool, waaye nag rago du ma mbaxal. Kon looloo tax ma ne fi jamono toll ak réalisation excellence président de la République, nga xam ne jamono bii except wax dëgg Yàlla sant yaa ngi dox, réew maa ngi dox, te it sécurité bi tamit man na sëkk. Ndax keroog bi nga xamee ne tey ñu ngi def tamit fête de l'indépendance, gis nañ sécurité boo xam ne assuré nañu ne sous-région bi bu doon yëngu tamit, Yàlla mën nañu may chance ñu am lu nga xam ne dana ko mën a fànq.
Jërëjëf.
Kon loolu moo tax ma ne pom du moroomu new.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Di nuyu waa Guédiawaye. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi ab bu ñu jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ceerno Seydou Nourou,
bismillah. A juuraama Seydi Ly.
Khadimul Quran on calminaama noon fof.
Alhamdulillah, Seydi Ly.
Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla réew Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Fala jaala Allahu fatinina wala maftunin.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Waaw, bu loolu weesoo de, jigéen bi wu ñëwoon dinaa ko laaj. Ma ne ko tey bu soxna Marième Faye Sall nekkoon président de la République, ñu ngi koy wax première dame. Macky Sall luñ koy wax kon? Te ñun dañoo bëgg Macky Sall am ñaareel ca Fuuta. Bu loolu weesoo, ñu naan Serigne Mbaye, nu mu tuddati, Mame Mbaye
Bu la Marième Faye Sall déggee nag moom dootu nag xëyitam lu weer la wax. Wax naa la ko nag, baax na.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Ñi naan pour Mame Mbaye Niang xaalis mu jagleel daara yi riba la. Nañu seeti seen àlluwa, lool du riba. Gis nga tey fi ñu toll suñ jamono, lu Sufyaanu Sawri waxoon. Ñu bàyyi ci xel rek te góorgóorlu lu dagan, bu kenn def lu xaraam, bu kenn sàcc, bu kenn fen, bu kenn lekk riba. Waaye gis nga suñu crédit yi ñuy jënd, njaay mi dafa xaraam. Du ijaara, du kiraa, bay'un boo xamante ne bi jaay la bu jaarutu yoon. Ndax tey jënd nu mu tuddati page maa nga jënd crédit, maa ne dafa xaraam. Te loolu boroom xam-xam yi war nañoo mën a lijjanti ba opérateur yi am nuñ ko defee mu dagan. Ba ci li nga xamante ne bi tey mooy kii kuy liggéey lay fay par weer. Boo amee 2 at tey ci Sénégal, man bu ma ko yoroon da ngay commencé génn asaka, même masalan ku retraité. Bu loolu nag weesoo, Idrissa Seck laay wax, moom de bu dégg nekkee président, président la, bu nekkul président, président la. Macky Sall ci boppam xam na loolu. Kon moom li ma koy ñaan, bu mu opposé mukk candidature président masalan Macky Sall.
Loolu moom
na dem mu bàyyi Macky Sall. Bu amee gis-gis ne day dem auto, maanaam ñu autorisé ko ci wàllu conseil constitutionnel, masalan na dem. Gis nga ñu war a mën yor réew mi te gën a ëpp xam-xam Macky Sall bëri na. Gis nga Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ñoo jural Mansour Sy. Mansour, Serigne Mansour bu Serigne Cheikh mën naa yor Afrique, rakkam Habib mën na koo yor. Ñu raw Macky Sall mi ngi fi, mais Macky Sall nag dafa am ñaan bu ko yàqalul boppam, mu def fi am ndam loo xamante ne bi.
Jërëjëf Souleymane, jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee am na ku nekkaat ci ligne bi, dafa mel ne ñu bëri daal, lu Yàlla xam doy na, waaye ñu wëyal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah sëñ bi.
Alaaji Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye dañoo daw àjjuma yi de, bàyyi ñoom soxna Fama
Daw ma leen sax de, dama nekkoon ci ay yitte rek.
Ah, dama lay tontu na ngeen ne baal ñax ko.
Yàlla ñaar boole baal.
Ñu ngi siyaare Abdou Thiam ak mboolem technicien, mboolem lu bokk ci bànqaas bu Futurs Médias.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, ndax lu jàmm jàmm.
Dëgg la.
Ku lay bo defee moom dafa ñaanal mu gañe rek. Te nag sama nuyoo dama koy beral suñu directeur Alaaji Assane Gueye. Ndax wax dëgg Yàlla Seydou Nourou, bala maa yow sa xalaat nit booy defee loolu baax. Bu ko wax ci suuf dafa ñëpp yee dégg ko. Ndax xam nga àjjuma bi jaar maa wax sama benn rakk boo xam dafa nekkan Brésil, bokk ci fédération Futurs Médias. Bëgg la bëgg antenne bi, bëgg ñëpp, Yàlla dafa mu def fa soog.
Ndeysaan.
Alaaji Assane Gueye taxawu ci. Commune ko jël xaalisam def ci.
Ndeysaan.
Ni ma maam suñ doo ci def dara, kon kooku Alaaji Assane maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Wax dëgg Yàlla Alaaji Assane wax naa ko sant, kontaan nañ ci moom trop. Wax dëgg Yàlla yow Seydou Nourou.
Jërëjëf.
Ba Yàlla dogal na fi ne koor bi dina ñëw suba ajuma, dimanche lañ ko war a ñaanal bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ginnaaw bu loolu jàllee, maam si moom xam nga ko xam ne commune daal la dëkk di woote fii ci Ndiop Saaw. Ñun Alaaji Nour yaakaar naa bu duggee li ñu jooytu mooy ay yoon, ay piste yoo xamante ni day jóge ci géej ñëw ci tali bi. Ak ndox mu nga xamante ni moom la ñu naan.
Wa Alaaji Seydou Nourou, ñun Yàlla dogal nañ jigéen Ndakaaru, ay forage ne fi paan, état bi mënuñoo jàppale wala ba ñu forage. Wax dëgg Yàlla, damay dem ba rus wax ci antenne bi sax di ndax loo xamante ne bu ne 2 at ci antenne bi loolu ngay jooy. Mooy ndox wala yoon. Te wax naa Xaaji Njoogu, yow Seydou Nourou. Waaw, commune boo xamante ne man jàpp naa ne état bi ñun xanaa man commune Darou Khoudoss, Seydou Nourou, dafa rëy. Yàlla laay jël témoin, 60 village la ak 100 amo. Kooku am maire mënu ko réserver. Maanaam commune bi dafa yaatu. Boo ko doon commune yi ñu wër ay commune Taïba Ndiaye, commune Notto, xool na ma juróomi commune. Loolu nag il faut état gën na jàpp, ndax wax naa ko keroog ne mu war kan mii suñu maire. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye am na ci loo xam mënu ci dara. Parce que point de détention yi ne am mënta def yenn ay piste ak lu jëm ci wàllu ndox, compétence état la. Kon ñu ngi lancé waat président Macky Sall ak Marème Faye Sall moom mu ñuy wax.
Jërëjëf.
Ñu ñu jàppale ci route de Niayes. Yàlla nañu Yàlla bokk defal jàmm.
Jërëjëf, di nuyu waa Darou Khoudoss yëpp. Jërëjëf Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Alaaji Seydou Nourou, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Boubacar Diarra Kees.
Ana waa Thiès?
Ñoo ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ay, bisimilah.
Waaye nag di jaaree si sa antenne bi, di jaaleel Sénégalais yëpp, di jottali njaalu Sénégalais yëpp ba si ministre de l'artisanat, docteur Pape Amadou Ndiaye, ak i njabootam, di jaale ministre de l'intérieur, waajuram bu nga xamante ne dafa génn àdduna. Sénégalais yaa ngi koy ñaanal ak maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana si barke weeru koor gu màgg gi. Di ñëwaat ci ñu nga xamante ne ministre de la justice aussi ñoo ngi koy jaale waajuram, di ko jaaree si turu sénégalais yëpp ak si turu docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, ak njabootam. Waaye di wax sama mbokk ndaw yu nga xamante ne ñooy nit ñu baax ñooñu di mool yi di nekk ci géej gi. Mais ñooñu nga xamante ne liggéey rek la ñu xam te jëriñ askan bi. Nañu bokk ndey bokk baay, xam ne loolu ñuy wut lépp la ñoo ko bokk. Te géej dafa yaatu, te teraanga bu nekk mu ngi ci biir géej. Te ñoom suñu duggee ci biir ndox mi, dem liggéey lu ñuy liggéey, génnee lu ñuy wax jën yi, andi ko, andil ko askan bi, askan bi njëriñu si, kon ñoom dañaa am solo.
Loolu jihaad la sax.
Te it jën googu ñuy napp, ñoom nañu xam ne suñu borom nee na lépp lu ma sàkk nekk doomu aadama ma ko gënal. Kon ñoom ñu nga xamante ne ñoom ñooy nappa di nekk ay doomu aadama, dañu bëgg seen biir bokk ndey bokk bàyyi, ndax mooy njëriñu réew mi. Te mooy suñu njëriñ ñun ñi nga xamante ne ñooy askan wi. Ñi nga xamante ne aussi tamit dañuy liggéey si lu nga xamante ne mooy moomeelu askan wi, muy investissement yoo xamante ne état da kaa def ngir askan bi mun cee am lu ñu jàpp, ñu siy góorgóorlu di teral suñuy njaboot, dañuy jàppale te Yàlla tax. Ndax TER bi loolu fa xew metti na Sénégalais yëpp, metti na askan yëpp. Ndax problème personnel su ko Sénégalais yu moytuwul ba di ci yóbbaale ay doomu aadama, di ci lor ay doomu aadama, day andi jafe-jafe.
Doy na waar
Ndax tey jii lu toll TER. Waaw, lu toll TER. Tey jii ñu ak njëriñ bu mu amal askan bi, njëriñ bu mu amal réew mi, investissement lu bu mel noonu, yow nit kese, benn nit sa problème tax yow nga bëgg a andi foofu tey jii ay nitu fitna ba ñuy jël caabi yi di ko nëbb askan bi di lor su weer koor gi, loolu nekkul lu rafet. Nañu xool lu ñuy def bu baax.
Jërëjëf.
Man mii di waxante yow, man mii di waxante yow, def naa 2 ans armée. Ba ma fa defee 2 ans dignement nag ngir sama réew. Ba ma jeexalee, xam ne am na ñu si war a continuer, am na ñu si war a jeexal, ma jeexal. Mais teewul damaa ñëwaat laxasuwaay di liggéeyal sama réew.
Jërëjëf.
Kon nañu bokk ndey bokk baay, Boubacar Diarra la ci kees. Ndax président moo ngi liggéey, nañ ko jàppale. Président moo ngi liggéey ngir askan bi, nañ ko jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay nuyu di la xanaa nommoñ na la rek. Ma la doon.
Mën a raw bu baax, Sow Sow.
Seydou Nourou, ginnaaw santeel julli si nag, di rafetlu liggéey bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan lancé waat rek appel, Seydou Nourou, loo xam ne vraiment si weer koor lañu nekk. Liggéeykatu FERA Kolda, Seydou Nourou, si weer koor lañu nekk, 7 weeru Yàlla fekk seen salaire. Wax dëgg Yàlla métti na si ku nekk naa la dañ ko jëlee sa bopp. Aw ma si benn mbokk nag. Aw ma fa rakk, aw ma fa jarbaat, aw ma fa nijaay. Mais ay doomu aadama ñoo xam ne ñu ngi daan seen doole dignement di liggéey, di xëy di wàcc ci heure.
Waa FERA.
Maa ngi FERA. Xam nga FERA dafa am contrat bu mu signé bopp moomeel yi. Mais paiement bi FERA lay jógee dem si bopp moomeel moom, mairie ak président conseil départemental fay leen. Mais ñu ne xaalis FERA moo ko viré gul 7 weeru Yàlla, Seydou Nourou.
Maa ngi ñaan vraiment ba dee yet état bu may dégg, plus particulièrement Moustapha Ba, le ministre des finances, na gëstu vraiment liggéeykat FERA Kolda. Sonn nañu bu fonn yem. Korité la ñu jëm nag. Te yëpp ñëpp xam nañ dépense bu méttee. Nga boole si sa njaboot ku sew di jàng wala war a solu si korité bi. Vraiment bu ñu mën a fay lépp, mais mu am luñ leen mosal tuuti.
Jërëjëf.
Seydou Nourou, loolu moo Serigne Mbacké Ndiaye lu mu wax noonu dama koy rafetlu, Seydou Nourou. Loolu du Dakar kese. Gis nga lu mu wax noonu, xale yi si mbedd mi. Loolu Sénégal fépp la. Tey jii laa demal Tambacounda exemple laal, wala nga dem Kaolack. Mais sa wala nga defal sa bët fa la yem mun a yem. Donc nag man tey loolu laa oloon ci wax, xanaa di ziare vraiment président Macky Sall, Yàlla defal ko seede, defal ko jàmm ak professeur Moussa Baldé, président conseil département de Kolda. Jërëjëf.
Jërëjëf, di wéyal waxtaan bi bu dem na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Député Moussa Cissé.
Ah, man la ziar bu baax.
Seydou Nourou, ñu ngi lay ziar. Seydou Nourou, ñun de dañuy am jaaxle, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci commune bu Jaaxaay.
Jaaxaay.
Muy Kër Massar Rufisque. Kër Massar Rufisque, commune bu Jaaxaay. SNHLM daf ñu jox ay terrain bientôt 20 at. Ñu dëkk ci SNHLM mi nga xam ne moo joxe Centenaire. Joxe HLM 1 ba HLM 5. Joxe Parcelles Assainies unité 1 ba unité 26. Mu joxe ay terrain unité 1 ba unité 27. Depuis 3 at am benn équipe bu ñu song njiitu ñu wax Mba Anta Dia. Ñëw sam suñu terrain yi di jaay terrain yi nit ñi guddi ak bëccëg di ko mbéere guddi. So dañ tegu depuis 3 at ñu ngi wax. Ak gisee nañu commissariat bu Jaxaay, demee nañ sous-préfet, dem nañ ci préfet, gisee ak gouverneur, bind nañu kii di soxla urbanisme. Ñëpp yëg nañ problème bi depuis bientôt ñett. Parce que su mu ci Sénégal. Wax état, ku wax SNHLM wax état, ñun état moo ñu jaay. Ñooñu nag ñoom di jël suñu terrain yi di ko jaay ñeneen nit, di ko may ay kilifa. Songuñu. Te ñoom boo leen porté
Yàlla xam na ne mbiru suuf tey moom, mbiru suuf daal moo nar a yàq dëkk bi.
Wallaay moo Te ñun nag ñun Ñun du ñu dal.
mbiru suuf moom. ma Yàlla baal nag.
Dama yegg di rek Seydou Nourou, lu ñu dal ñun Parcelles Assainies. Ñun bañ nañ ko ba demuñu ci quartier flottant, demuñu fenn. SNHLM moo ñu jaay. SNHLM moo ñu jaay. Ñii nag ñoom tey ñëw di jël suñu terrain di ko jaay ay nit, di ko may ay kilifa, ay kilifa di ko mayee. Te ñoom nag kuñ porté plainte ba ci dem boo njaay wa vendredi passé wax naa leen suma mbokk saalum saalum. Lu ñu yóbbu tribunal ñu condamné ko 2 ans avec sursis. Ànd ko 3 millions te SNHLM moom terrain xam. Te moom soo ko porté plainte, dem ante soo ko porté plainte du jëm fenn. Maa ngi leen a ñaan yéen waa journaliste, dem leen DSCOS, dem leen DSCOS bu Rufisque.
Bàyyi xel,
nga dimbali ma, dem leen DSCOS bu Rufisque. Ngeen seet plainte yi fa nekk si Seydou Nourou.
Dañ ko wax incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, métti na trop, doy na waar. Mu ngoog dëkk bi de Yàlla xam doy na. Jël suuf may ko koo xam ne daanaka soxloo ko sax, wala am na ci lu bëree bëri ñi ko soxla nekk fi di xool wala ñàkk seen suuf, doy na waar. Ñu woyal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Muxaddamul akbar.
Ah, kayfa labas?
Macha Allah.
Kayfa sabah, kayfa siyam?
Alhamdu macha Allah.
Alhamdulilah, tafaddal.
Mouhamed Sall, maa ngi lay woowee Paaluk Alaaji Rawxaan.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay màggal bu baax yow. Dama la bëgg.
Jërëjëf waay, jërëjëf sëñ, jërëjëf.
Ndax macha Allah dal nga te nitu xam-xam nga.
Waaw, sant Yàlla rek.
Da ngaa nëbbatu rek waaye affaire nga.
Dañu jéem rek.
Ñi nuyu jullit Yàlla yëpp.
Jërëjëf.
Ñuy réew mépp. Di waxee nag man ci jafe-jafe réew mi. Jafe-jafe réew mi ndax wax politique baax na. Waaye wax ci problème mu askan wi dund ci biir politique bi baax na. Ndax man mënuma comprendre. Politiciens yi bu fu ñu soxlaa jaamu Yàlla yi. Fekk leen ci seen biir kër yi. Duggandoog ñoom ci seen néeg yi.
Wallaahi.
Tiim ceebu géej lekk ko sax te gëmuñu ko.
Wallaahi.
Nga gis ñuy photo ak ay nit ci ay néegi ñax sax te gëmuñu ko.
Wallaay.
Bu ñu amee li ñu bëgg, pour nga jotaat ci ñoom problème bu jafe la.
War.
Te ñoom la Yàlla tànn ci biir askan yi, jiital leen, jaarale ko ci suñuy loxo. Sañ naa ko wax ndax damay di sénégalais. Bu dee carte bi ma yor carte sénégalais pure la. Mooy may ma fal, mooy may ma folli. Waaye du kàddu gu bari. Waaye xalaat mooñ bu ma njort ne it sañ naa ko wax. Waaye gis nga ndimbal. Ba jàpp nit. Xoñoñal ko, xoñoñal ko, xoñoñal ko ba muy bëgg dee nga doog koy jox. Googu ndimbal, Seydou Nourou.
Wallaay.
Jarul woon sax nga di ko def. Parce que nga bàyyee góor gi li ko def ba mu torox tot, Yàlla dimbali ko moo gën.
Waaye nag dafa fekk ni Yàlla buy jox Modou Fall wala muy jox Seydou Nourou, du wàcc ni Seydou Nourou am xul.
Wallaahi.
Déedéet, da koy jaaree ci loxoy Assane Gueye.
Wallaahi.
Weer dee mu jox sa morom, jox keneen.
Wallaahi, moom wasiita.
Waaw, waaye nag, waaye ci loxoy suñu borom la koy jaarale. Waaye nag sama xel dal na, ndax wa min daabbatin fil ard.
Illa ala rizquha.
Sama xel dal na.
Wallaahi.
Comme que nee na kuy dukk ci kaw suuf ku ne ma la yor.
Wallaahi, ma la yor.
Ah, yaakaar naa kon xëy na lu ñu toroxal toroxal toroxal, lu njëg yi cher cher cher, lu commerçant yi yokk prix yi, lu ñu làq suukar si en tant que weeru koor, làq suukar ba kenn mënu ko gis. Kilo suukar 700 francs, 800 francs ëpp na.
War ñu ne ay jullit lañ.
Nga taxaw yow man jullit laa, jullit nga xam ni da nga koy wax ci kàddu mais pratique dara.
Wallaahi.
Waaye Yàlla yërëm Sénégal ak
jërëjëf, fafsahu yafsahillahu lakum. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, macha Allah, am na solo, am na solo. Ñu wéyal Abdou Thiam, bu dee am na keneen. Asalaamaaleykum. Dem na de. Am na kenn. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ bi, naka mu?
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Mbay laay Cambérène.
Ñu ngi lay ziar.
Bëggoon wax ci rek jeunes yi, jeunes sénégalais yi lay conseillé. Li ñu jëm, nañu jël seen carte. Carte mooy fal, mooy folli. Comme ni ko Wilane waxee. Ñun benn candidat ñu am, muy président Macky Sall. Képp koo xamante ni da ngay xeex wala da ngay xuloo, na nga xaar su élection, dem jël sa carte, dugg ci urne yi, voté. Loolu mooy jàmm. Ñi nekk ci kaso bi, ñi leen fa dugal ñëpp, ñi ngi seen kër yi di bànneexu. Réew mi nag duñ ko jox kuy xuloo ka xeex dàmp lu guddi. Président Macky Sall dafa nekk ci yoon bu leer pour defar réew mi. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko encourager fi mu jëm. Boo xoolee Ndakaaru, foo laal, macha Allah. Am na ñoo xam nag bu doon seen sago, président Macky Sall du fi def dara. Mais nag réew boo gis, foog nga am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Ñi ngi ñaanal président Macky Sall ci route bi mu jaar pour aller de l'avant. Di ñaan Sénégal yi conscient yi ak jeunes yi conscient yi nag laay waxal. Borom xel yi, Yàlla bi muy waxal, waxal ñu jàng, borom xel yi la waxal. Seen moyen bu ko kenn use, ñu jàppale njiitu réew mi ci route bi mu nekk. Di féliciter ministre de commerce, mi ngi liggéey liggéey bu mag ci commerce, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Di ñaanal suñu ministre bi, Yàlla yërëmal papaam muy Antoine Diome, Yàlla yërëm ko te yeexuñu suufu Daaru Salaam oyof ci kawam. Di la sant, di la gërëm, wa salaam.
Abdou Thiam, bu dee ku nekk ci ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Seydou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Booy jow de, ñu ngi lay nuyu di rafetlu xam-xam bi.
Jërëjëf Faye papa.
Tey de moom dugg ngeen ci diine ji bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ci laa bëgg a desaat nag. Maa ngi jégalu ndax Cheikh Ahmed Tidiane Sy da daan wax naan, yomal xiyaam bu Yàlla xeebee ñun li ñuy jaamu Yàlla dafay perte. Waaye ñi di dox ci diine ji, réew moo xamante ne 95% musulman la. Suñ seetaanul suñ dox bootu bu demee yomal xiyaam dana perte bi yoon. Ndax Seydou Nourou, koñ boo dugg, da nga fa fekk 17 jàkk. Te munoo dox ba fekk fa benn daara. Te daara yi ñoo waroon a ëpp doole jàkk yeeg jumaa yi.
Wallaahi.
Waaw, ndax jàkk yeeg jumaa yi yu ci bëri ay financement la. Réew mi ku jóg léegi ni ustaas nga, ku jóg léegi ni imaam nga, te malheureusement ñi nekk ci jumaa yeeg jàkk ya mooy nit ñi nga xam ne dañuy nekk seen sago ba te ba doon mag nga xamante ne ñu nekk fa di xëccoo.
Pourtant dogumal, waaye Yàlla xam na ne barke démb rek waxtaan bi ngay waxtaan ni maa ngi ko waxtaan sama benn xarit. Mu ne dafa seetlu léegi koñ yi da ngay dugg benn koñ nga gis fa juróomi jàkk ci benn koñ kese. Jege jegelante nag.
Te day jàkkee confronté la.
Te ba pare boo xoolee jàkka yi daanaka benn daara moo fay nekk wala daal lu Yàlla xam doy na.
Daara sax da nga ko fa du gis. Boo nga dem ci nodd yi ñu baat maa ñooma yem ba pare la ñuy nodd, kenn du ko xam dañuy yàq arab yi.
Waaw, waaye na sell rek.
Ba pare amuñu heure bi. Alors diine nag ñi ciy tàbbi di ko dundee, ñoo ko war a bàyyi te jéem a dundal diine. Cheikh Ahmed Tidiane Sy daan wax naan tabax jàkk yomb na trop, waaye nee na tabax jàkk ju am siru moom moo jafe. Bu jàkk na bu amul siru, vraiment ña fay nekk duñ am siru. Waaw, nan ko xoolaat yéen tamit nag.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Boy Diaw. Ñu waxtaan bi am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Ba.
Ah.
Maa nga demal coon.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Moussa de Richard Toll.
Ana waa Richard Toll ci jàmm?
Ba yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ana Thierno Yahya Ba?
Di Thierno Yahya Ba mu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Di leen nuyu ba. Ana El Hadj Assane Gueye?
Mu ngi si jàmm, téléphone noppalu te daa noppalu.
Mu ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, ana oustaz, ñu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm, alhamdulilah. Bismillah.
Waaw, ma ni. Waaw, ñu su rajo bi ñëwagul ba léegi de.
Waaw, dina ñëw incha Allah léegi.
Ah, gars yi sonn nañ de. Waa Richard Toll moom, wax dëgg Yàlla moom xamatuñ dara lu xew ci monde bi.
Woyal leen ñaan yi rek, léegi mu yegg si incha Allah.
Yàlla def jàmm kon ñëpp, Yàlla ñëw ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Kon jërëjëf, merci.
Jërëjëf, di nuyu waa Richard Toll yëpp incha Allah. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar yaay booy.
Waay Seydou Nour, maa ngi lay nuyu sama doom ju góor.
Maa ngi lay ziar bu baax yaay booy. Ana waa Touba?
Di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf waay.
Jël nuyoo bi teg ko ci loxob Alaaji Assane.
Incha Allah.
Di nuyu sama càmmiñ loolu génn, Alaaji Boy Jaw.
Ah, ñun Boy Jaw.
Seydou Nour.
Waaw.
Maa ngi nuyu nag le meilleur maire du Sénégal. Man maa ko nommé, muy Ndoye Bane.
Ndoye Bane.
Waaw.
Ndoye.
Ne ko sa yaay Adja Sor Dieng ne ma ne le meilleur maire du Sénégal.
Ndoye, waaw, incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Ah, tey nag damay jëm ci secteur transport. Yow Seydou Nour, bu ma nuyoo président regroupement des chauffeurs de Kaolack, Pape Babacar Ndour, ci félicité ko ci ndam li mu am. Ku ne la nga ji rek ngay góob. Seydou Nour, bu jiitee ay nit, da nga leen di nawloo. Nee nañ tegale bu ji bu jubee rek ba jiitoo. Moom dundeewul transport, daa dundal transport. Mais transport secteur bi, Seydou Nourou, ñi ngi dund loo xam ne kenn mënu la ko wax, lu méttee méttee méttee. Boo demoon ci boo maraîcher bi, da nga fi fekk oto yoo xam ni danoo nemm 10 jours, 10 fan. Parce que léegi Sénégal fu neex waay defu garage, fu neex waay yere di jënd añ, di jënd reer, di jënd ndékki, di ko jëndal say apprenti. Loolu metti lool. Ñu teg leen 24 points yoo xam ne ñi ngi dund loo xam ne nii metti na lool. Ma koy lancé ministre de transport laay waxal ak président de la République. Xamal ko ni ko mbaam daa gàtt waaye ci jur gi la. Ñii du ñuy Mauritanien, du ñuy Burkina Faso, du ñuy Guinéen, fii la dëkk ci réew mi. Di ko di set wecc, di liggéey, di yóbbu seeni kër. Marche ñu, toju ñu, taalu ñuy biti, taalu ñu panu, defuñu dara. Na leen woo jam ñaajo ñoom ñëpp ñu toog ak seeni kilifa ñu waxtaan. Réew dañ koy waxtaane. Parce que 2012 ñoom ñëpp a ko jàppale woon. Mais lii ñuy dund metti na, secteur transport yi ngi dund loo xam ne nii bagage yooyu yëpp da nga yeb ba fee. Client yi ci koor gi ñu gaare le 2 heures de temps,
ak billet yi yokku ak ticket yi ñu yokku doy na waar lool.
Billaay wallaay.
Rawatina fii ci Ndakaaru.
Nan leen jàppale, sonn nan ba sonn yem ci réew mi la dëkk. Seydou Nourou, maa ngi nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp incha Allah. Ajuma jàmm. Abdou Thiam ñu wéyal, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Am na kenn ñu jël bu dee am na keneen ku nekkal ci ligne bi Abdou ñu wéyal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ministère.
Nour Diallo.
Waaw, ala ko baa kay mën nga wàññi rajo bi.
Allo.
Wàññi rajo bi, wàññi rajo bi.
No mbaɗɗa Ba selli?
Jam tan ni seydi.
A salminaama, a juuraama.
Alhamdulillah. Yettoode?
Yettoode nde ko Diallo.
Yettoode. Seydi metti yo kay sa sant bi moom macha sa sant bi kay lu Yàlla xam doy la Diallo moom su bi baax na bisimilah.
Waaw, ginnaaw loolu sant la gërëm lu sant waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di waa Sénégal yëpp. Di leen ñaanal jàmm te di ñaan li am ci di koor bi Yàlla na ko côté bi.
Amiin amiin amiin.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Ñu Yàlla def ba ñu war na ñu ñëpp, Yàlla def ba ñu war na ñu ñëpp ci jàmm ak salaam.
Incha Allah, amiin amiin amiin.
Ndaxte doole mooy doole def doole woni.
Mbooloo mooy doole.
Am na lu ma voilà.
Aljamaatu rahma, mu ne mbooloo mooy doole.
Naam, noo ko noonu. Waaw, à part ça maa ngi ci doon nuyu léegi mooy Thierno Yaya Ba. Mooy suñu kilifa, moo ñu yar. Moo ñu nem tambatal si àlluwa.
Man moo ak sam papa ñoo jàngandoo ci Thierno Hamdou Rabby.
Allahu akbar. Ngay Thierno ankay macha Allah. Kon nag Thierno Ba, Thierno Yaya Ba jiɗɗo ñamɗo. O jiɗɗo ñamde taw ko dendam.
Seydi Ba.
À part tan kadi ni Moussa Deme. Donc min mbaddi classe.
Jërëjëf.
Min mbaddi école alluwal ɗo e galle Thierno Yaya Ba ɗo.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp daal. État bi mu ko wax dama ko fàtte sax parce que ki wax moo tax mu fàtte ko.
Jërëjëf.
Sama sëriñ la, sama lépp la, sama
ñun ñëpp suñu sëriñ. Jërëjëf, jërëjëf.
Te di ko ziar, di ko ñaan jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Lool ànd ak wér.
Jërëjëf.
Ziar waa Richard Toll yëpp.
Jërëjëf.
Ba jaaraama.
Seydou Diallo di nuyu waa Richard Toll yëpp. Abdou Thiam ñuy wala waxtaan bu dee am na kenn ku ñu jël ko, xam naa moom la ñu mujjee. Am na kenn, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, tur bi?
Ba mu ko bëgg a leb nag.
Waaw, amul benn problème, mais fa wootee?
Maa ngi wootee Parcelles Assainies.
Ana waa Parcelles, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah.
Waaw, bisimilah bisimilah.
Fan yi dañoo gis ni dafa am ay yëngu-yëngu yu am Cambérène. Démb rek si mujj.
Démb rek wax dëgg.
Ñun dañoo dëkkee Parcelles.
Mais alkaati yi yor lacrymogène yi sànnenteeg xale yi seen. Ñun ñu dëkk Parcelles sonn nañ ci trop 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 trop, démb si mujj démb.
Gën a war.
Unité 9 bi li ko wër ba 10. Cambérène bi yooyu yëpp. État bi nag boobu ba léegi dégg benn communiqué, même tey maa ngi dégg journal, yaakaar nañ si wax waaye waxuñu si ba léegi. Cambérène li fa xew nag métti na trop. Ñun ñu fa dëkk, ñun ñu dëkk suñu laala ñu jege ñu, mais ñoo den ak Cambérène. Lépp maanaam bépp dommage bi am, ñu si ñun lay répercuté wu.
Dina répercuté wu.
Waaw, sonn nañ trop nag. Waaw, bëri daal état bi leer la ak li fa am, ñu xam lan la.
Effectivement.
Fan yi chaque guddi VDN 3 bi kenn du fa jaar ñu bari.
Yàlla xam na ne tey fu laaja tey suba, waaye ay xeer kese la woon.
Voilà.
Jërëjëf.
Léegi nag ñu ngi dégg information, dégguñ boobu ba léegi, ñu ngi bëgg a xam lan moo fa xew ak lan la.
Ñàkkuñ ñu ngi dañu xaar rek pour yëglu wala ñu wax, du ñàkk incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm, sotti fa jàmm tamit incha Allah. Jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa Parcelles yëpp ak waa Cambérène, yal na fi Yàlla gën a sotti jàmm. Abdou Thiam, ñu wéyal. Kenn oui, allo, asalaamaaleykum.
Waaw, Seydou Nourou, na nga def?
Ñu ngi lay ziar.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu delloo ziar.
Namoon nañ la nag.
Maa leen raw foofu.
Man Ngana Gueye laa tudd, maa ngi woote Touba Thiès.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, bisimilah.
Avant tout dañuy masawu kii Soda Thiam.
Ndeysaan.
Di ko jaale way juróom moo wàññeeku.
Leen ndeysaan, jërëjëf.
Soda sunu doom ju ñu préféré la.
Ndeysaan.
Suñu xol nekk ci moom bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar fii Touba Pegu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Seydou Nourou, di jaajëfal El Hadj Assane Gueye bu baax. Aide bi mu indi fii Touba Peykouk.
Ndeysaan.
Sedd na xol Assane yëpp. Yàlla na Yàlla fay ko yiw.
Amiin, amiin, amiin. Bokk.
Waaye di naqarlu benn avocat boo xam ne dafa am benn wax boo xam ne ñi mu touché bari na. Te tey am ñoo xamante ni bii tey seen njaboot ñu ngi sol robe comme ñoom, doon magistrat comme ñoom, doon ay capitaine, doon ay généraux. Mu ni bët yu xong yi ci ngaana xol bu jeex la, waaye du jàmbaar. Loolu gaañ nañu bari. Muy te turam ku ko dégg sax da nga naan kii.
Déet, bul wax tur bi.
Warta wax lii.
Waaw, bul wax tur bi, jërëjëf.
Muy Maître Bamba Cissé.
Déet, bul wax tur bi.
Wa maa ngi Waaw, maa ngi jégalu.
Waxtaan nañ ba juboo rek. Waxtaan nañ ba juboo rek, am benn Waaw, xam nga damay préféré man boog damay préféré bu ñu fi waxtaanee, même boo amee lu la metti, ñàkkul ne boo waxee dina am ñu comprendre.
Waaw, non. Non, daa juum sax, daa juum sax.
Mais tur bi rek. Waaw, mais bu ñu wax tur bi rek ngir Yàlla.
Waaw, maa ngi jégalu.
Waaw.
Maa ngi jégalu, daa juum. Daa juum, koy jégal, daa juum. Beneen bi ci des, wax ci Idriss Seck tuuti. Ci politique bi. Maa ngi koy ñaan moom Idi. Dafa am benn xaritam, benn wëlëreem bu mu doon ànd, bu tudd Ibou Ndaw Kane. Jàppale ko l'an 2007 ba gagné majorité communauté rurale Fandène yëpp. Malheureusement mu décédé. Tudde ko doom boo xam ne am na 18 ans. Te Idrissa Seck musu koo gis. Man Gana Gueye maa ngi koy ñaan bu ñëwee ca vendredi, na déplacé wu dem kër Mor Ndiaye.
Jërëjëf.
Jaale ji Ibou Ndaw Kane, xool turam ba. Parce que ba mu koy tuddee doom bi metti woon na trop.
Turandoo da neex na moom.
Metti woon na.
Mu ne ko turandoo neex na.
Waaw, mu tuddee ko doom, te ba mu ko koy tuddee, Yàlla xam na ni booba tudd Idrissa Seck rek ku ko def rek mën ngaa dem ci kaso, parce que booba lay xëccoog président Ablaye Wade.
Jërëjëf.
Ñu jàppale ko l'an 2007 ba gagné majorité communauté Fandène yëpp, gagné département Thiès yëpp. Li may wax, Ndeye Marième Seck rakkam seedeel bi. Jóge fii ba Fuuta, ba Matam, ba Saloum, di ko monter ay secteur. Yàlla dogal na mu wàññeeku. Man Gana Gueye mii maa doon seen porte parole. Na dem jaay ko, xam gis doom jëm ko tuddee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dégg-dégg bu neexatul waaye jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa dëkk bi. Abdou Thiam, kon foofu la ñuy yem. Waaw, kon mu ngoog, mu nekkoon penco. Jaa ngeen jëf mbokk yi, di jaajëfal bu baax a baax ñi dugg yëkkati ay kàddu, di masaw ñi bëggoon dugg dugguñu yoon yemul ci benn. Incha Allah ba beneen, asalaamaaleykum.
Suñ la wóoloo teg la ci boppu réew mi, li la war a yitteel intérêt général.